Naa la trop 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 trop. Man sénégalais yi xaw ma ndax dinañ bàyyi ma waxee fii sama nammel, yow laa gën a namm ko ñooma.
Waaye nag waa Sébikotane nga gën a namm ci man. Sébi moom kenn du la taxaleeg moom.
Waaw, non, Sébi moom c'est que Sébi Yàlla dafa def falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee, comme ni ma koy waxee gars yi, comme dëkk la boo xam ne mooy neex a juddoo, neex a dunde, neex a deewe. Moo tax doo ko weccoog dara. Neex a juddoo bi nag mooy boo fa juddoo nekk liir, dinañ la toppatoo, imaamu dëkk bi yëpp daje, ku ñaan jox sa morom, mën nañ cee yendu di ñaan jox ko àqam. Boo fay dund nag moom daanaka sa dara du manqué, doo xiif, doo mar, doo def dara. Boo bëggee fruit dem ci tool yi, boo namee yàpp rey ci bëy yi. Léegi nag neex a deewee gi mooy boo fa deewee dinañ la toppatoo ni war, dinañ def ca jàkka ja lu mat 2 waxtu di la ñaanal, di joxe ay dog. Buñ fa jóbee dinañ temp ndànk di bàkk Yàlla sabal ba yóbbu la ci almeere. Buñ la dencee dinañ taxawaat almeere lu mu tàng-tàng wala lu mu lëndëm lëndëm, danañ fa taxawaat daanaka waxtu. Boroom xam-xam yépp joxe ay ñaan ñu dog dogal la, dog laa wan ginnaaw. Moo tax ma tuddee ko neex a juddoo, neex a dundee ak neex a deewe.
Mooy fan?
Ngën gi dëkk Sébikotane.
Maanaam neex naa juddoo bu dee liir nga.
Waaw.
Neex na deewee bu dee niw nga.
Waaw.
Léegi nag diggante fa nga nekkee liir Sébikotane ak fa nga nekkee niw, diggante boobu moom lan la, lu fa xew?
Mooy neex a dundee.
Neex naa dundee.
Neex naa dundee.
Maanaam danga ma bëgg a wax de Sébikotane moo dàq Sénégal.
Moo tax ma tuddee ko ngën gi dëkk. Mooy ngën gi dëkk.
Yàlla baax na. Mais Ahmed, nan nga gisee gouvernement boo xam ne jub jubal mooy seen slogan? Njiit li di Ousmane Sonko ne gis na compte bu am 1 milliard. Xam na turi compte ba, xam na fu xaalis ba nekk, ba pare di lijjanti 125 milliards buñ xamagul fu mu ne. Ñàkk a jëli bi mu ko ñàkk a jëli, pour yow loolu ay fen wala dafa amul xam-xam bi wala dafa wax lu mu mënta nekk? Noo gisee gis naa 1000 milliards ba pare di leb lu gën a yées 1000 milliards?
Waaw, xam nga dafa doon loo xam ne dafa doy waar ci jamono ji ñu nekk. Dañoo dem sax ba léegi
Topic is finished, yeah.
Wax lu dul dëgg léegi garaawatul. Xam nga li dal Sénégal, cheikh bi, actuellement, xam nga mooy lan? Yow yaa ma gën a xam diine. Gis nga nit bu demee ba tàmm bàkkaar, day dem ba def bàkkaar bi du doon dara ci moom. Ma bi maanaa tey jii nii booy premier jour yi ngay jël alalu jàmbur, ni ngay tiitee, ni ngay raf-rafee, du bokk fukkeelu yoon bi, du bokk ñaar fukkeelu yoon bi, du bokk ak téeméeri yoon bi booy jël alalu jàmbur, parce que dem nga ba miin ko, defatu la dara. Léegi noonu la demee tamit liñ tàmm déggal sa nopp. Bés bi ngay njëkk a dégg ku saaga ndey, ni ngay tiitee, bokkul ak jotaay boo toog chaque jour ñu ngi fay saaga ndey. Day dem ba booy say nopp. Léegi Sénégal li leen dal, dañoo dem ba tàmm fen. Ba léegi fen sax dafa mel ni dafa normal ci dëkk bi. Nit day fen sax ñu koy gën a wekk, di ko gën a jox dayo, di ko gën a yëkkati. Parce que dañoo dem ba tàmmal ñu ay fen ba fen mujjee normal. Ñiy weddi fen yi sax ñoom lañ gën a jàppee fenkat ka kiy fen, ndax dem nañ ba miin ay fenam. Xam nga tey jii, c'est Yàlla, xam nga tey jii boo taxawee magum jëmm nga ne am na compte bu am 1000 milliards, xam nañ ki ko moom, xam nañ turam, xam nañ léppam. Kenn ci say ñoon jénn ne bu ngeen ñu joxee majorité assemblée, loolu dinañ ko jénne. Ñu jox la majorité assemblée, laataa loolu ñu invité la Walfadjri, nga taxaw naan man yenn saa yi damay wax pour alimenter débat yi. Kilifa. C'est-à-dire damay fen quoi, damay fen. Waaw, loolu la.
Débat yi la.
Waaw, bi mu toogee Walfadjri, journaliste bi laaj ko 1000 milliards yooyu noonu nga doon wax, mu ne xam nga man yenn saa yi damay wax sànni noonu, bàyyi ko gaay. Donc ba fii may waxee ak yow, mais du ko mës a jénne. Xam nga cheikh bi, man damaa toog ci plateau télé, ma ne leen.
Mais bi ma waxee loolu, sénégalais prêté wuñu attention ci wax ji.
Non, mooy miin fen gi. Xam nga dama la njëkkeel foofu. Boo miinee ay fen, da ngay dem ba fen du garaaw ci yow.
Man sax xam nga yow da nga yaru, mais bi nga waxee loolu, li ma xalaat mooy comme boo jógee daara nii, xam nga soo gisee jigéen di daw, mais boo demee ba miin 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 mel ni lu normal. Waaw, yow mënoo faa yegg, mais ñun nante yi.
Waaw, xam nga kuy non, yow xam nga yow exemple yi ngay joxe, yow dafa normal ci yow, parce que kuy conseiller ay nit ci lu jëm ci wàllu àndalaa buri. Mais say exemple fii rek la war na mën a dem, dafay normal.
Sama xel fa la dem, sama xam nga xelum.
Waaw, àndalaa buri ji la.
Bi ngay wax rek ma xalaat ne Commencement bi danga naan non ci bunt bi ci nangam, ragal Yàlla, xam nga.
Waaw.
Boo ko defee benn yoon yenu sa bopp, mais gis nga boo ko miinee.
Miinee, boo ko miinee.
Da nga koy ndamoo, kii li ma ko def, kii bu ma na fekk fàtte nga ne sa yaa ngi ci bàkkaar. Waaye ñëw ci kaa boo miinee yàq der ak fenal nit. Bu njëkk sa mbokk yi dañ lay yedd, mais boo ko miinee sa mbokk yi ñoo lay jox information yi nga war a fenale nit ki. Kon li nga wax gëm naa ko.
Voilà, xam nga réew nag, réew bu tollee foofu musiba naaru laay la. Catastrophe la. Man nag damaa yàgg di wax ne kan moo ma mës a wax lu mu wax mu am firnde? Kan ku ko xam rek na ma ko indil. Xam nga dafa am yoo xam ne man samay laaj dafa simple, jarul xeex, jarul xuloo. Mais depuis mu nekk opposition ba léegi, 94 milliards yu ne yu ne yu ne wax na ko fi. Mais nañ ma waxagum benn bu mu mës a wax preuve bi nekk nii.
Non.
Affaire Mame Mbaye Niang, yor naa dossier nangam, yor naa dossier nangam, musoo gis dossier bu mu génne.
Dinaa la wax dara nag, sa ay laaj musta simple, parce que ñun boroom xam-xam yi dinañu comprendre. Dafa am laaji dëggal. Yow laajoo question pour ñu xamal, da ngay laaj pour dëggal. Ku la tontu daanu di. C'est que ni nga nekkee ak waa réew mi nga war a bàyyi. Yaa ngi mel ni Bellingham ci biir terrain bi wala Messi. Jàpp gaa yow fi nga leen di jàpp. Xam nga ñetti question moo am. Question ku xamul di laaj. Question ku lay wedd ak question dëggal. Yow doo leen wedd. Dangaa xam laajoo leen. Yow da ngay laajte pour dëggal. Waa kii doo Ameth Ndoye. Léegi nag boo ko defee booy dañuy mer, moo tax ñuy ñëw di saaga, dañuy mer. Sa question
Non, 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 li tax mooy may laaj cheikh bi. Xam nga boo tuutee xam-xam, man meluma ni yow, meluma ministre yi fi jaar, awma yooyu diplôme. Boo tuutee xam-xam nekk ci réew moo xamante ne ay boroom xam-xam ngay waxal ak ñuy boroomi nopp, mais da ngay néew kàddu te bëri ay looy laaj boo bëggee xam. Loo tax may laaj.
Dëgg la.
Waaw, samay laaj li muy bari bari bëgg xam la, parce que yenn yi xajul sama bopp. Man soo ma waxee damay xool ndax li nga may wax yanu na maanaa d'abord, ndax mës naa cee teg sama bët. Bu ma ci mësul teg sama bët, ma laajte ku ci mës a teg bëtam.
Dëgg la.
Waaw, léegi boo demee nag ba laaj mujjee metti, day compliqué ci réew moo xam ne dañu ne réew waxtaan la, réewum jàmm la, réewum teraanga la. Lii daal mooy problème bi, cheikh bi. Waaye nag dafa am benn waay bu ma doon waxal sànq, mu ne ma réew mi métti na. Ma ne ko métteegul de, fekk demoo ba romb nit muy macc baaraam bi, nga yaakaar ne Rico lay macc, fekk da koy lekk, daa xiif. Ngeen di doog a xam ne réew mi métti na.
Ah, Ahmed, da nga exagéré, waaye réew mi du mus a toll foofu.
Non, cheikh bi. Fen mën naa yóbbee nit guuta gu ne. Fen mën naa yóbbee guuta gu ne nit. Sama papa daf ma daan wax ne Ndoye, ma ne ko waaw, mu ne ma nit mën naa wax lu mu mënul, dëkk ci ay at, waaye xam nga lu nit dul man te mu koy të ba ilaa yow mi diin, mooy def lu mu mënul. Cheikh bi, ñii li ñu wax yépp mën nañ koo continuer ba ilaa yow mi diin di ko wax, waaye def ko moo leen di të, ndax liñ doon wax mënul ne, muy démb muy tey. Te nag ay naxe yàgg-yàgg day am fu muy yem. Xam nga li gën a metti ci fen, cheikh bi, xam nga lu gën a metti ci fen du fen bi de. Fen coono bi mooy dafa am yoon, dafa am passage, dafa am fu muy jóge, am fu mu jëm. Mooy kii fen da koy scénariser, da koy togg. Bu paree mu jébbal ko ñim koy fen. Bu leen ko jébbalee ba pare nag, foofu la coono bi ne. Mooy war koo surveiller ba kenn du ko wekki. Léegi boo koy surveiller pour kenn, bu Cheikh Ahmed Cissé ŋaangee rek nga naaw. Mooy liñ naan ku aj bëggul ku teen. Bu kenn yuuxoo fële nga gestu. Fuñ la fekk yaa ngi contrôler sa téléphone, yaa ngi contrôler, parce que fenn ngay bañ ku ko wekki. Léegi nag loolu gis nga ni mu amee coono léegi. Voilà, léegi nag buñ ko wekkee ba pare, bu amee benn Cheikh Ahmed Cissé bu jénn rek xaw am lu mu ci wekki rek. Léegi nag loolu mu wekki nga war cee defaat scénario pour gën koo dëggal, maanaam fen yi li koy dëggal bu amee ku ko weddi. Looloo gën a metti, beneen coono la loolu, liggéey boobu noonu. Finalement doo tala liggéey. Waaw, da ngay nekk ci éternel fen ak luy dëggal fen yi. Waaw, te ba ilaa yawmil fuqara, cheikh bi, birig duñ ko fi teg, nañ dem. Avant ñuy toog ba léegi maa ngi koy wax. Ba léegi wax, xam nga wax bañ jox la nga continuer ba léegi di wax. Dinaa, dinaa, dinaa. Ma ne mais yéen weesu leen dinaa, def naa ngeen tollu yéen. Dinaa moom waratoo leen ko wax. Dinaa, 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 dinaa. Discours boo dégg ñu naan dinaa, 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 dinaa. Ma ne ñu est-ce que xam nañ ne dañ leen a jox? Yéen weesu ngeen dinaa, def naa la, def naa.
Ñiy laaj 2029 ñoo war a wax dinaa. Yéen def naa ngeen war a toll ak nañ leen dem inauguré, nañ leen dem dagg ruban bu bees.
Mais da nga wax lu am solo ci fen. Benn boroom xam-xam mu ne fen, li tax mu garaaw mooy soo xasee ba fen, fen rek moo mën a couvrir fen bi nga fenoon démb. Léegi nag da ngay fen di ut lu ko couvrir, di fen di ut lu ko, gis nga dernière fen. Dafay rëy rëy joo xam ne dootoo am lu ko couvrir. Mu ne ñetti suwaa nga dese: saaga ñi doon wax dëgg gi, wala rey leen, wala nga am honnêteté ne dëgg dëgg dama fen, wala nga jéem a jàngal nit ñi ne fen bii nga fen mooy dëgg. Xam nga tey bu ma la noon am naa 10 millions, nga gëm ko, problème newu ci. Mais soo ma ne ana 10 millions yi, foog ma indi beneen fen. Dama la naan dama ko jëndee ay àndalaa buri. Foo jëndee àndalaa buri? Ma ne la Ahmed Ndoye ma ko jaay. Nga woo Ahmed Ndoye: Cheikh Ahmed Cissé dafa jënd àndalaa buri. Mu ne déedéet. Léegi fen bu mujj bi ma mënta couvrir weeru na. Soo ma approché ne ma ne la yow ku ñàkk fayda nga, loo may toppee ba ma sës, wax naa la jàppal li ma la wax. Yaa ma gën a bon yow tam, bul fàtte ne nangam nangam nangam, ngeen xuloo ba fàtte fen ya. Parce que di moom mu provoque la ngeen xuloo moo koy arrangé ci fen yi. Donc li nga wax ni benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Ataay borom xikkam la, moo wax ne fen li ci garaaw mooy foog nga am fen bu ëpp ba nga fenoon pour couvrir ko. Am rek doo mën a dem.
Day màgg.
Mais nan nga gisee Sénégal ñu ne dañu bëgg a changer? Slogan bi doon bëgg sa réew. Bëgg sa réew ci tubaab mooy patriote. Mais ci biir bëgg sa réew boobu ak changement, man Cheikh Ahmed Cissé mën naa taxaw fen. Ñëpp ne yaa wax dëgg. Ku leeral fen yi ñu ne la da nga bañ Cheikh Ahmed Cissé, doomaraam nga, imbécile nga, sa yaay sa takkutoon sa papa, sa papa moom màndi woon na. Nan nga gisee boobu idéologie dina développer loo réew wala dafay delloo ginnaaw réew? Ci man suma bopp misaal.
Mais cheikh bi, man sax ci loolu balaa may tontu sa laaj bi directement, mais man maa bëggul bëgg fenkat. Man ku ne ma dangaa bañ fenkat, falillahi alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin. Nit ku baax du bëgg fenkat.
C'est que yow nag
Nit ku baax lan lay doyee bëgg fenkat?
Da nga métti nag.
C'est-à-dire man yàlla bu ma bëgg fenkat man sama àdduna, man yàlla na ma yàlla dimbali ba du ma bëgg fenkat sama àdduna.
Yow moom
Parce que bëgg fenkat musiba la.
Problème bi mooy da nga dul négocier. Maanaam yow wax ji, yow sa wax moo dëgër, faaw nga changer sa méthode de communication. Ni ngay waxee dafa dëgër, day tax nit ñi gën la bañ. Sa wax dafa dëgër de. Non, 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 faaw nga changer méthode de communication. Ni ngay communiquer nag, parce que day dugg ci xol. Fenkat, yàlla bu ma bëgg fenkat, dafa métti, dafa métti. Foog nga oyofal.
Parce que non, parce que dëgg la ci man.
Non mais
Xam nga cheikh bi, non, xam nga cheikh bi, barki démb damay waxtaan ak benn waay fii ci Maroc, dañoo tase ñuy waxtaan. Ku ma bëgg la ndeysaan, mu ngi may moytuloo, mu ngi wax, mu ngi nangama nangam. Ma ne ko sëñ bi, est-ce que nit doomu aadama war na moytu nit? C'est-à-dire yàlla moo ma bind, bind kooku, c'est-à-dire man may moytu kooku, c'est-à-dire man léegi bu ma yàlla ne looy moytoo kii, man lan laa war a wax yàlla man? Mu ne ma non, du nit, état la. Ma ne ko fa laa jëm ak yow. Wax naa ko temps yële passé, cheikh bi, état, l'état est tellement fort, état dafa bëri doole, comme ndaw, comme nit ni ko yàlla mayee doole, comme gaynde ci rabu àll yi ni ko yàlla mayee doole. Doole jooju yàlla mën na boole na ko jox ko bu ëpp loolu, mu jox ko état. Waa léegi cheikh bi, man bu may ragal kiy mayee doole ji laay ragal wala ki may doole ji? C'est-à-dire yow Ahmed Cissé, yàlla moo la may doole, man yow laa war a ragal wala yàlla mi la may doole?
Boo muusee ragalal ñaar ñëpp.
Xam nga lu tax duma la ragal yow? Léegi dama laa wax doole fort état, yow yaay état. Xam nga lu tax duma la ragal yow état ak yàlla doole bi mu la jox yëpp? Xam nga lu tax duma la ragal? Li tubaab naan vulnérable, yow ak doomu aadama yëpp. C'est-à-dire bu subaa boo feebaree rek mel ni du woon yow. Li ngay fort fort noonu nga vulnérable. Xam nga vulnérabilité état fu mu nekk, cheikh bi? Bu subaa bu ko lu mel ni coronavirus bu ko yàlla wàcce woon ci àdduna bi rek, état yi mel ni mosuñoo am doole. Coronavirus rek. Waxaguma ay peuple bu doon mars comme 2021, yàlla nañ ci yàlla musal de. Day gis état ni mu ñàkkee doole. Waa léegi ki nga xam ne moo la jox heure bu ne mën na koo jël jox ma, man heure bu ne mën koo jëlit. Waa man bu ma dee nit, yow laay ragal wala ki la jox jox ma?
Du ma la lijjanti, cheikh bi, faalew ma état ak dooleem. Ki jox état doole ak teg ki mu fa teg ci état bi, heure bu ko neexee mu jëlee fu man, kooku rek laa dund man. Parce que ku dul kooku mënaloo ma dara ak loo bëgg def te moom bu ci àndul du sotti. Kon moom laay lijjanti, lijjantiwu ma la. Maintenant nag léegi li nga xam ne wax la, wax wax mbéj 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 mbéj. Léegi yow bu fekkee sa matière première wax la, outil booy waxee sax ab mënoo koo defar muy micro. Yow micro sax ñun mënuñu ko defar te wax mooy suñ métier. Ñu ciy génne yow waxukaay mënoo ko defar te waxay sa métier, nga ne dañ ciy génn.
Xam nga
Bu jëfkat yi taxawee, waxkat yi taxaw, nga joxaat waxkat yi bëgg cee génn, bàyyi jëfkat yi.
Leen de
Am ñoo xamante ne nii ci réew ci dundam biir Sénégal, nañ ma wax lan la mës a defal Sénégal ci doole.
Ahmed, man maa ngi Amérique.
Non, non. Waaw, man li may laaj simple na, man damay ñibbi incha Allah rabbi lundi Sénégal, fa laay dellu. Ma ne
Boo ñibbee, Ahmed, ah.
Cheikh bi,
Ah.
kan moo mës a gis ab mayo bu mu jëndal ASC? Xam nga da ngay gis ci koñ bi benn cadre sax bu nekk ci koñ bi, ñu ne la moo jëndal bal bi ASC bi, moo tabax ndaal yi fële, moo jëndal jàkka ji benn rajo, moo def li. Nañ ma wax Ousmane Sonko ca dëkk ya mu dëkkoon ba fii may wax ak yow, Ziguinchor, Thiès ak Sébikotane ba mu dëkk.
Mën naa la cee tontu.
Waaw, ban birig la mës a teg fenn pour réew
Mën naa la cee tontu man.
Waaw.
Indi na fa oto mbalit.
Bi mu nekkee maire la, maanaam ci maanaam nga nekk citoyen simple, nga jël ci sa doole participer dara ci réew mi.
Non, mais bi mu nekkee maire dañ ko indi pour mu liggéey, mu indi oto mbalit.
Non. Non, mais oto mbalit
dafa mujj paan, waaye indi woon na, dama dégg ne dafa paan.
Non, 2 ans, deux bilan wu 2 ans mairie Ziguinchor kañ man maa la ko.
War a comprendre tamit ne boo gisee Sonko defut lu bëri mooy sàcc gi nit ñi nekkee woon, ñu fal leen ñuy sàcc alalu réew mi. Moom sàccut, salaire am bu ko fayee ko normalement, jabaram, yaayam, xaritam la ci war a def, amul lu mu def. Moom léegi lim mën mooy oo nit ñi réveiller seen conscience, ñu jox ko réew mi mu defar. Te bañ ko defee maire am na bilan, bañ ko defee premier ministre am na bilan, lu rek la. Mais sàccut, ku sàccut du maye. Yow léegi civil servant ngay fayee ko benn 600 000 wala 1 million, am ñaari jabar, am doom ñu war a jàng, yow nga am say besoin te xam nga dafa
Ay langage codé. Non, nañ taxaw ci kenn musuma jàpp ma sàcc.
Waaw, mais ma Non, yow bu da ngay bëgg a porox ndullu.
Cheikh bi man Non, non,
Non, bàyyil ma laajte rek.
Non, waa léegi lii laa lay dugalal nga continuer.
Dugalal ma.
Cheikh bi, olof, yow yaa ma gën a jàng arab. Olof ak arab, olof mooy làkk bi gën a jël ci arab parce que dañu bëgg précision, ça dañuy duut baaraam ci wax. Kenn musuma jàpp ma sàcc, man Ameth Ndoye, bokkul ak man musuma sàcc. Man ngaa sàcc sa giiru dund, kenn du la mës a jàpp. Bokkul ak man musuma sàcc, waat ko.
Ok, mun naa continuer question bi parce que
Sàcc bu aay kenn du la jàpp.
Léegi Sonko, soo gisee mësta def dara balaa muy falu, mooy lam jàng di ko liggéey, xaalis bañ koy fay dëgg dëgg dëgg, askan wi xaaruñ ko ci moom. Ñu liñ xaar ci moom mooy ni mu convaincre Sénégalais yi, wax ñu dëgg, wan ñu ragal Yàlla, jikko yu kawe ba mu doy ñu. Maanaam Sonko dafa taxaw ne kii laa bëgg ngeen fal, ñu xam ne amul charisme, amul xam-xam bi, amul expérience bi, amul relation internationale, waaye bëgg giñ ko bëgg ak jëriñ bum ñu jëriñ, ñu ne ko am si leen fal Basiru. Léegi nag lii la defal réew mi. Sonko moo tax yow ngay wax ci politique.
Sonko moo tax say morom di wax ci politique.
Ah non.
Ah oui, non, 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 xoolal, xoolal, Momo Dieng nee na loo bañ bañ jombor nangul ko nopp yu gudd na amana daw yow alab lébu. Donc dama la bëgg a expliquer ne Sonko moo yee nit ñi ci politique, bañ jël suñu réew jël ko ci sàcckat yi jox ko ko, loolu nangul ko ko. Mais révolution moo ëpp doole may la million wala tabax ñaari oto mbalit. Nangul la loolu. Sonko tamit lii la def. Yaa doon laajte bilan Sonko. Bilan Sonko mooy moo fekk sénégalais yi di nelaw mu yee leen. Bilan Sonko mooy moo ñu may fit ba ñu génnee sàcc yi fi nekkoon. Loolooy bilan.
Cheikh bi.
Te amul kenn ku def lii ci histoire du Sénégal ku dul Sonko.
Man Cheikh bi. Histoire du Sénégal commencé wul 2014.
Dëgg la.
Histoire politique bu Sénégal commencé wul 2014. Gis nga, sànq dama laa dégg ngay wax ci football. Am na xale bu juddu 2000, tey jii nii mu ngi am 25 ans, mu ngi ci live bi peut-être. Ñi nga doon wax xamu leen. Tur yi nga doon tudd, ñoom Trezeguet ak ñoom Zidane, xamu leen. Soo ne ko ñooñu ñoo dàqoon a football Lamine Yamal mi, danaan mii kii dafa dof, parce que Lamine Yamal la fekk, Lamine Yamal la ko jommal, moom la seetaan. Paa yi seetaan Maradona, bu ñu leen daan wax ne ñun ñi fekke Zidane, Zidane a dàq football Maradona wala Pelé, dañ ñu naan dañoo dof. Paa yooyu boo leen waxee Messi ak Chris ñoo dàq football ñooñu, dañ naan la da ngaa dof. Génération bi fekke Messi Chris, am na génération buy ñëw après ñun, boo leen waxee Messi Chris ñoo dàq football ci àdduna bi, dañ naan la yéen topp leen fële, da ngeen a màggee, da ngeen a naax. Ku nekk jamono bi nga fekkee moo la jommal. Nit mënta jommi fu mu nekkul, mënta jommi ci lu ko fekk lu mu fekkewul. Li leen jommal parce que moom lañ fekke. Mu nekk nag sansam, parce que Yàlla bu la bëggee def dara, cheikh bi, encore une fois yaa ma gën a xam li may wax. Alxuraan, Yàlla su la bëggee def dara dafay créer condition yëpp pour loolu mën a ne. Mu créer réseaux sociaux am.
Nga xam ne Yàlla ko fal, ku ko songu sànku.
Déedéet. Ah, ku faloon Firawna, ñi ko songoon dañoo sànk. Seytaane ku ko fal, ñi koy songu dañuy sànk. Cheikh bi, nañ bàyyi, nañu xaaral Nañu bàyyi, non, xaaral ma wax la.
Du benn. Du benn.
Aji saara nga fële ca xaw ma ban Aji saara nga ca xaw ma ban dëkk di yaataa yumbe, xanaa moom du sànku.
Da nga naqaree waxtaan.
Man maa ngi nii Maroc di sant Yàlla. Nañu arrêté yooyu. Am na ñu ko faral fi mu toll nii, reeruñu suba, bu ñu yeewoo duñu am lu ñu ndekkee. Sànkook ay torox ak yooyu fa Yàlla.
Di nga demaat kaso. Sa wax dafa dëgër torop. Yow a neexul ba ne, mais sa wax dafa dëgër. Yow di nga delluwaat.
Barthélémy Dias nee na ku ko fa yóbbu, yóbbu ko fu mu miin. Man de ku ma fa yóbbu, yóbbu ma fu ma neex.
Yow moom Yow moom sa bisi kaso yi maa ngi nii di ko gis, parce que sa wax neexut, da nga naqari wax, da nga mën a merloo nit.
Miinaguma fa waaye neex na ma.
Kaso moom di nga fa demaat moom. Su fekkee
Ku ma fa yóbbu, yóbbu ma fu ma miin. Sama gars yi waa chambre 27 maa ngi leen di nuyu.
Su fekkee nii nga bëgg a waxee ci réew mi, kaso moom di nga fa demati demati.
Waa chambre 27.
Tontul suma laaj. Ahmed Ndoye, benn woykat bu doon woy bàyyi, xam nga lu mu wax?
Waaw.
Ba tëb nangul, nangul.
Non, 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 déglu woo ma. Xaw ma xaaral ma, xaaral da man xam nga li may wax, li ci neex cheikh bi mooy man samay wax ak waxu gaa yooyee day wute.
Ah, kon
Xam nga lu tax man sama wax dama lay jox preuve, dama lay jox lu palpable, lu factuel, lu nit teg bët, lu nit fekke. Dama tàmm di joxe ne Abdoulaye Wade 26 ans d'opposition la def, fekkewu ma ci lu bari, mais 98 bi muy wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor bu Yoof, man ak samay moroom ñu ngi fa woon. Dafa fees dellu comme mbartu. Xam nga 98 population Sénégal ñaata lañu woon, cheikh bi? 7 millions. Bi saa waay Bu fekkee fichier boobu noonu Sénégal en 2000 bi ñuy voté, fichier bi li ci nekkoon c'est moins de 5 millions. Fichier bi li ci nekk xam nga ñaata la? Alors c'est normal mu mel ni da nga fee def lu kenn mënta def, mais bu ñu ko calculer en moyenne, li nga fi def ñeneen def nañ. Bu ñu ñëwee ci seen bilan politique, le président Macky Sall, wax naa ko ci sama benn vidéo. Cheikh bi, da ngay daw.
Non, dafa am kuy fëgg, waxal, maa ngi lay dégg.
Ok, le président Macky Sall, nee naa ba ni ko fi Yàlla jëlee, musul ñàkk élection, musul ñàkk élection. Maintenant ku mës a ñàkk élection ak koo xamante ne nii ñaari yoon yi la mës a gagné élection, noo ma bëgg a waxee ne kee dafa garaaw, kii garaawul? Bokkuma APR, faraluma ko, mais tey jii nii lépp loo xamante ne nii résultat la ci wàllum politique, président Macky Sall, le président Abdoulaye Wade, liñ fi def kenn musu ko fay def. Mais boo nekkee ci jamono boo xam ne ñii fi nekk ñoo ëpp ñëpp làmmiñ, day mel ni ñoom ñoo fi def lu fi kenn mës a def. Fii nappaate dong moo fi am ak rëy làmmiñ kese, leneen amu fi. Te je sais que ne boo laajee ñoo xam ne ñoo gën a fekkee histoire politique bu Sénégal, dinañ la wax lii may wax, parce que fii réew mi amul loo fi xalaat ci politique ci ndam record lu président Macky Sall mës ta def, amul. Bokkuma APR, faraluma ko, musuma koo votel ba ni mu fi jógee. Tey laa koy doog a wax. Am maanaam bu fekkoon àllaaxira Yàlla day duma waate ci responsabilité fal Macky Sall, man duma ndax musuma ko votel, musuma ko voté. Même bi mu demee deuxième tour ak Wade, bulletin blanc laa voté, parce que damaa hésité hésité ba sonn, ma dugal bulletin blanc. Maintenant, mais ci résultat, moom rek moo fi créé parti en 2 ans, yóbbu parti bi pouvoir, toog ci pouvoir bi pendant 12 ans, musul ñàkk élection, musul am. Fu mu mës a nekk directeur de campagne en 2007, dafa gagné Ablaye Wade au premier tour. C'est le seul qui l'a fait au Sénégal. Parce que pendant 10 ans, ñaari élection la mës a gagné, ñaar, présidentielle bi passé ak législative kot la mës a gagné ci Sénégal. Ñu bëgg maa wax kii moo gën a garaaw kii, dañ may wax fu ñu teg garaaw bi. Ablaye Wade 26 ans la fi opposé wu, def fi lu fi kenn mës a def ci opposition.
C'est que yow
Yor nguur gi, tabax fi lu fi kenn mës a tabax.
Benn problème nga am Mooy sa xol bi moo bon bon boo xam ne munoo nangul Sonko li ko Yàlla def.
ay grand chantier de l'État.
Man damay toog fi di hésiter, est-ce que jullit ga? Non, yow est-ce que yaa ngi wax Allahu akbar di jaamu Yàlla? Man dama koy hésiter parce que yow soo mënee wax ne ni Yàlla def Sonko ak fi mu taxawee, Sonko moomu ay internet ak nangam, mais internet mu ngi fi. Lu tax Barthélémy Dias mënta mel ni Sonko? Lu tax Amadou Ba mënta mel ni Sonko? Te mu mag Sonko, ëpp ko njàng, ëpp ko alal, te kenn melu ci ni Sonko. Dajale politique, dajale nit ñi, ne jox leen ma ñu jox la, Sonko ko mën ci réew mi ba tey. Waa tee ngaa nangu lii nag, doo ko nangu, sa xol bi maanaam nga féex. Yow dara terew laa am yaram lu mooy Sonko mi nga bañ, lu rek la tere am yaram.
Cheikh bi, est-ce que xam nga population Sénégal bi yëpp bu ñu faraloon Sonko, man kese ma ñàkk koo faral, dama gëm ne balaa may génn àdduna wala balaa ñoom ñuy génn àdduna, population bi yëpp dinañ ñëw ne ma yaa wax dëgg. Loolu laa gëm. Xam nga ki gëm lii du déplacé wu, c'est-à-dire du ay soxor ak du dara. Damaa gëmul ne ñooy waaja. Am ñu gëm ne ñooy waaja. Man ma ne leen fii ngeen, ñoom ñu ne fii lañ teg ne mooy waaji, man ma ne leen fii laa teg ne du waaji. Xam nga lii nag warul am xeex, warul am xuloo. Waaw, te gëm naa ne, te dama koo gëm de, damaa gëm ne dañ may fekk si.
Réew mi dina la fekk si.
Waaw, day yàgg rek.
Xam nga kañ lañ lay fekk si? Xam nga yow nuru nga ma ko yàgg, parce que ku woote loon Macky Sall ak Abdoulaye Wade yàgg nga. Léegi nag imaginel 2050 nga yokk ko say at, sa xol bi dina yàgg a jeex de. Papa Ahmed, di nga dem bañ lay wooyee Père Ahmed, nga nekk paayu naqari deret yooyu nga xam ne dañuy yéew guru gi ba muy rogaat seen sikkiñ yi di kebetu fu ñu leen fekk ngeen tiim journal. Yow paa yooyu ngay mujj doon, mais di nga fi yàgg parce que 2050 la.
Non, mais Cheikh bi, man wax naa leen sax nañ ko def 100 ans, buñ ko def 50 ans. Xam nga li ñu comprendre mooy li ma la wax sànq, mooy que yàgg fii bañ fee yàgg, ñëpp topp la, loolu man amul solo ci man. Man li am solo mooy li may wax, man gëm naa ko te gëm naa ne dinañ ma fekk fi. Loolu rek moo am solo ci man, parce que xam nga yàgg fi def fee ko gën. Man yàgg naa fi, def naa fi moo ko gën.
Et puis ñun suñu dara dafa dépendrul ci état nag. Wax dëgg Yàlla, cheikh bi, yow xam nga ne suñu dara dépendrul ci état. Waay, suñu dara dépendrul ci état, musuñoo dugg ci état, musuñoo am mbokk bu nekk ci état. Donc ñun état yàgg fee, état bu fi yàgg yàgg fee yàgg, ñun lu suñ jot, ñun bañ dee ba ñu doonee li ñu doon ba léegi, ci privé la ñuy liggéey. Man musuma liggéeyee ci lu état moom, man ci privé laa mës di liggéey. Man état yàgg fii, état bu fi yàgg ak état bu fi yàgg, kii toog ak kee bañ a toog, man lu may deful dara ci sama dund. Mais lenn rek laa xam ne moom la benn doomu aadama amul maqaamam, mooy teemaa wax suma xalaat. Kenn amul garabam, loolu Yàlla bindagul ku ko mën.
Non, maanaam sa xalaat, dama bëgg nga xam ne kenn bañu ko, mais sa xalaat dafa mel ni yow ci suñ la dégloo, dafa mel ni Sonko baaxut, xamut lu baax, defut lu baax, du waxkatu dëgg. Yow ci boor bi nga ñuy iri, mais mosuñoo dégg ci sa kàddu nga ne wax dëgg Yàlla njokkanjal Sonko ci lii, jaaraama Sonko ci lee. Loolu moom musta génn sa gémmiñ gi. Ma lay laaj, dafa doon loo xamut wala dafa doon loo xam ne sa xol bi moo soxor soxor goo xam ne mënut laa may nga wax ko? Ban la ci?
Cheikh bi, est-ce que nit mën naa wax lu mu gëmul?
Déedéet.
Waaw, li ma gëm laa wax. Lii nga wax nii moom laa gëm. Manuma ko waxal lu ma gëmul ak lu ma gisul. Te ba léegi nag maa ngi laaj nit ñi, ku ko gis na ma ko indil. Lu mu fi def, kenn indileegu ma ko.
Wax naa la ko nga bañ.
Déedéet, yow loo may wax ay moo def nii moom, xaw ma lan moo sa nit ñi man ma nekk.
C'est que sa Moo mën a merloo nit yii mooy énergie maanaam reetaan bañu ko, mais soo demee ci fiq sax as suxriyatu dafa xaraam.
Non, non, non. Non, non.
Façon reetaan yi, reetaan yi kokkali nit, reetaan maanaam sa ree yu soof yi sa day métti.
Xam nga Dama lay jox exemple. Seydina Issa Laye mooy maire Yoff boobu, jeune boobu. Xale boobu. Y a le secrétaire, l'adjoint du maire de Grand Yoff, Bassirou Samb, c'est un jeune aussi, day génn ci médias yi souvent. Man ak ñoom ñoo bokk benn génération biir Parti socialiste, ñu génnee école du parti. Ñun, nous étions plus de 1500 jeunes yu doon dox di wax di jàng ci politique. Léegi bu ñu demee ba jëmmi jamono, ay nit bëgg maa gëmloo ne bu jeunes yi di intéressé wu ci politique di wa tax booba kooku moom la politique di doog a intéressé tey, ba mu yaakaar ne jeunes yaa ngi doog a intéressé wu ci politique. Seydina Issa Laye Samb moom, ba may wax ne dina mës a nekk maire Yoff, booba Ousmane Sonko xaw ma ko. Li ma lay wax, booba Ablaye Wade moo fi ne. Suñuy mobiliser, Seydina Issa Laye di indi ay car yu doy waar biir Yoff. Ma ne kii ñii bu génération bu ñu màggee ak moom dinañ ko mës a fal Yoff. Jour bañ ko falee la suñu collègue buñ daan àndal ci Parti social dëkk Tamba woo ne ma lii de ba nga koy wax ëpp na 10 at, dafa mel ni da nga ko gisaane woon. Ma ne ko gisaane woon ma ko woon, dama ko tegoon ci réalité mbooloo mi ko doon topp nekk ay xale bu ñu màggaaleeg moom. Basirou Samb pareil à Grand Yoff, man à Sébikotane noonu, Yaya Diallo noonu à Tivaouane, mën naa laa limal Mame Bounama Sall noonu à Daara, mën naa laa limal autant de jeunes. Li ma lay wax nii, si bi fi Ablaye Wade di waaj a jeexal mandat am la woon, nekk fi ba jon yàllay tey. Ñun ñoo doon ànd ak Barthélémy Dias di xeex Macky Sall. Ñun ñoo doon xeex biir Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, biir Parti socialiste ba ñu bari dem ci kaso. Man mii ñu ma bokkoon ci ñu dàq ñu ci biir parti bi. Ma ne bu ma nekkul socialiste, man bàyyi naa politique. Ba jon Yàlla tey ñu bëgg maa wax ne Ousmane Sonko moo tax man ma intéressé wu ci politique. Mais ki koy wax la politique di doog a intéressé, mu may doog a xam. Indiwu fi lu bees, dafa am lu mu fi fekk.
Yow maanaam
Man cee dolli wala man cee yàq.
Maanaam laajte bi sax, yow su ma ci yàggee sax xol bi day neex. Léegi dañuy génn foofu, Assemblée nationale bu bees bi.
Waaw.
Nan nga ko gisee ak qualité de député yi fa nekk? Xam nga Pastef am neen 160. Am neen ay ñoom Baara Ndiaye. Député bu am xam-xam di jaay garab mësta am ci réew mi. Baara, il est le seul et premier. Kooku histoire da koy bind, barke Cheikh Massamba, Cheikh Thioro Mbacké ak député handicap. Maanaam nan nga gisee Assemblée nationale bi ak personnage yi nekk ci biir Assemblée nationale bi?
Xam nga dama leen waxoon ne bi assemblée bi doog a falu, ma ne leen amoo leen sax problème bi ngeen indil seen bopp. Te demoon def DPG ci assemblée bii passé moo gënoon a sedd ci moom assemblée bi. Waxoon naa ko te keroog ba mu taxawee gis nañ loolu. Xam nga lu tax assemblée bee passé ay xeex ak xulookat a fa nekkoon ak tàccukat lu ci ëpp. Bugguma tooñ moo tax, mais am na ay tur yoo xam ne mënoon naa ko joxe, mais bugguma tooñ par respect. Mais tey jii assemblée Boo war a def DPG jàkkaarloog Coura Macky ak assemblée boo war a def DPG jàkkaarloog Aïssata Tall Sall, bu gën a sedd?
Coura Macky gën a sedd ndax amul xam-xam, làmmiñ bu rëy rek la am. Aïssata Tall Sall nag moom am na xam-xam, am na élégance, am na personnalité. Nekkul ci Ngoone am jabar jëkkër mu naan ko da nga ñaaw, moom mu mel ni màggatam golo ak cëm.
Waa léegi nga
Coura Macky xamut boppam.
Sama yaay la de, yaa ngi tooñ.
National, jigéen am jëkkër, la minimum mooy nga tagg ko, félicité ko, waaye lim def d'accord ma ci. Su jigéen di xas jigéen, kañ la jigéen di baax le? Ngoone lu mën a mel, jëkkëram nopp na ko, waaye moom kenn nobbu ko. Nañu may jàmm, continuer.
Léegi tey jii assemblée boo xam ne bu ngeen fa nekkee 1000 députés, 1000.
Ngoone suma
Mais benn Aïssata Tall Sall day nekk équivalent wu 500 ci yéen.
Dëgg la.
Lim fa mën a wax mënoo leen ko wax, lim fa war a nas mënoo leen ko nas, lim fa mën a nocc mënoo leen ko nocc, parce que qualité moo gën quantité.
Ci
Mais nga am un Abdouma.
Yow moom di nga delluwaat kaso moom.
Non, et puis cheikh bi xam nga.
Sa wax moo dëgër. Lan mooy qualité moo gën quantité?
Mais mooy dëgg, saako pompiteer.
Mais réew gu yaru nga am, da nga réew ba dof, yow da nga luubu, mais da nga ko nëbbee yar. Xam nga dikki, c'est que wax bi rek da nga wax qualité moo gën quantité. Wax bu garaaw nga wax. Ça veut dire que député Pastef fi amuñ njëriñ, benn Aïssata Tall Sall da leen di lekk, mu leen ëpp xam-xam, gën leen a xam gouvernance, gën leen a xam àdduna. Lii nga wax rek mooy qualité gën qualité que quantité.
Mais xam nga lu toll ni Assemblée nationale, un député bu ñu naan Cheikh Bara Ndiaye dem ci micro bi taxaw war a wax DPG, war a laaj fulla ak fayda sunu ministre nu mu war a doxalee at yii di ñëw sunu réew.
Mais jaaykati garab la.
Taxaw naan ko nitu Yàlla nga.
Dëgg la.
Borom lii nga, borom baatin nga, borom nii nga. Mais ñun on n'en a rien à voir ak nitu Yàlla foofu. Ñun kuy doxal sunu réew mi lañ soxla foofu. Bu doonoon loolu la ñu fali sëriñ yi ak ñi defar àndalaa buri yaa ngi nii toog.
Cum.
Ñun borom xam-xam bu war a defar réew mi lañ soxla. Garaawaayu Ousmane Sonko, nee naa leen garaawaayu Ousmane Sonko wax ngeen ko ba mu mujjee mel ni garaawaay. Garaawoon na ba toll ni immeuble, ngeen di wax ci garaawaay bi ba mu mujjee mel ni garaawaay. Xam nga garaawaay.
Non mais Ahmed nag, foog nga nangu ne Macky Sall moo fi taxawoon ne quelle que soit la situation, Coura Macky faa mu dem assemblée. Te Coura Macky amul njëriñ Assemblée nationale. Moo tax moom du wax bilan, danaan Macky Sall ma sagal, moom yóbbu Màkka, moom a nangam. Léegi nag li Macky Sall doon, Macky Sall mi nga ne mooy meilleur président, lam doon doyee Coura Macky.
Waxuma loolu de.
Ah kon dama la fenal, baal ma, moo wàññi ko sama bàyyi dama
Loolu mosuma ko wax de. Dama ne mosu bee ñàkk élection, loolu laa wax. Moom mooy meilleur président de.